Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen topp saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat ànd seeg Diop le patriote, analyse yu am solo yi nga xam ne def na ko jëmale ko nag, mën nañ ne fa mu tàmbalee Karim Xrum Xax, Cheikh Oumar Diagne, coow li nga xam ne nag am na diggante seen digganteeg premier ministre Ousmane Sonko. Mbokk yi, ngeen teewlu vidéo bi ndax am na solo. Analyse yi nekk na ay analyse yu xóot. Kan moo nekk wala ñan ñoo nekk ci ginnaaw Cheikh Oumar Diagne? Gis nan ci Facebook bi ay tifaar yoo xam ne ñoo ngi koy jëmale ci kawam, di ko wax wax yu ñaaw yu nekk. Loolu nag dinañ ci ñëw, digganteem ak premier ministre Ousmane Sonko, lan moo nekk ci biir, dafa am ñuy yàq wala déet? Mbokk yi, loolu lépp dinañ ci ñëw ci biir vidéo bi ak ay jàngat yu ama ama am solo. Waaye moom it ana ban taxawaay la war a taxawee jamono bii?
Président Ousmane Sonko ak Cheikh Omar Diagne tey bu malentendu amoon, bu amee, gars yi la gën a rafet mooy ñu yor jikkoy puso. Parce que gars yi fii la ma leen wax rek, ñun xamante neen bu baax. Gars yi, combat bi fii bu muy tar dëgg dëgg dëgg, ñu bëri dañoo bàyyi, ñu bëri dañoo ragal, ñu bëri toog ne combat bi jeex na, c'est fini. Jour bi ñu jàppee président Ousmane Sonko, ma yeewu naan gars yi force force, nous sommes proches à la victoire. Am na si ay patriotes, am na si ay patriotes yoo xam ne dañ maa mere woon. Bi combat bi jeexee leen ma woo di ma baalu àq, naan ma yow bi ngay wax ne nous sommes proches à la victoire, jàpp neen président Ousmane Sonko, tëj neen combattant yi. Diop, ñu ne Diop daf ñoo yab, imam daf ñoo yab, ñu bëri bàyyi. Gars yi, affaire bi soriwul quoi, yàggul, démb la rek, fàtte xaju fi. Tey Cheikh Omar Diagne ak Cheikh Abdou Karim Gueye ak ñeneen ñu mel ne moom taxaw teg seen bakkan xeex. Mais tey boo jëlee ku mel ne ay nit dof, ay kumbis, ay comment dirais-je, ay kilifa ak ñeneen ak ñeneen, après ngeen bëgg a taxaw ne non, Abdou Karim Gueye xel mi ñëwul bu baax, subhanallah. Xam nga koo xam ne barki Démo Ndiaye la fi organiser marche si signature am, marche bi réussir, adduna bi yëpp di ko coow, ñëpp di ko reprendre, activiste politique panafricain yëpp di ko reprendre. Xam nga maanaam di minimiser quoi. Cheikh Omar Diagne ngeen ne non, kii activiste la, kii xam nga, c'est-à-dire di utal loolu quoi président Ousmane Sonko saa su nekk. Parce que président Ousmane Sonko léegi amatul jot, am na préoccupation yu bari par rapport ak xam nga posture am tey ci Sénégal. Mais ñi nga xam ne tey jege neen ko, ñoom ñoo war a am benn taxawaay. Moo tax man may interpeller soxna Anna Diamanka na taxaw comme taxawaayu Marème Faye Sall. Soxna Anna, taxawaay bi nga amoon ci détenu politique yi, soxna Anna di jàppale sa borom kër, continuer di ko jàppale, pas fës di ut ay comment dirais-je, ay kuréel wala ay xam nga ay fondation. Non, mais continuer taxaw sa borom kër. Marème Faye Sall dafa takkoon sërëm, fu mu gis ne kii allié Macky Sall la, diggante ba de yàqu jóg na. Parce que si bëri ñoo xam ne maanaam liñ naan buur aayul dagg yaa aay. Yow ñoo xamante ne que nii bi muy métti, bi muy tar, Macky Sall teg la lu métti métti, teg ko patriote yi, ñoom ñu toog teg ne seen bakkan, ñu jàpp leen plusieurs fois, yóbbu leen kaso. Mais ñooñu nan leen mën a bañee président Ousmane Sonko? Gars yi, kuy wax bu àndut ak xelam, ñi lay déglu war a ànd ak seen xel. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albab. Gars yi, fii lépp si suñu kanam la. Tey chroniqueur yi ngay gis fii ñëpp di wax muut leen defoon, kenn xamul woon ne sax Pastef leen bokk. Bi affaire bi sottee leen commencé génn dem ci plateau télévision yi, sol seeni costume wala sol seeni jasneer, toog ku nekk di wax. Ana ngeen woon, ana ngeen depuis 2014, 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21, ana ngeen woon yéen ñu toog fii tey di wax? Ana ngeen, ana ngeen? Boobu ñee ñu ngi tayle seeni doom, Tayle seen bakkan. Cheikh Omar toog na fii ne Macky Sall ñaar rek la mën: rey ma wala dugal ma kaso. Xanaa rey la ko deful. Mais chaque jour di utal président Ousmane Sonko noonu, chaque jour. Sama gars yi, dama ne soxna Anna Diamanka, dañ lay ñaan fii wajillahil karim, soxna si jógal, jógal. Képp koo xamante ne que ni allié président Ousmane Sonko la, dem ba parce que seytaane seytaane kuy tas diggante jëkkër ak jabar, ah, kuy tas diggante xarit, ku tas ay mbokk, mais kooku dina fi bàyyi ñoo xam ne da ngeen ànd rek si politique. Ah, te am na bu jinne, am na bu nit. Lu dangereux la, lu doy waar la. Allazi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas. Am na bu jinne, am na bu nit, ñaar yëpp Yàlla ñu si musal. Bu nit bi mooy ñii di toog di jaxase suba ngoon guddeeg bëccëg. C'est-à-dire dangereux gi mu dangereux, doy waar gi doy seytaane doy waar, moo tax ñu boole ko ñetti ñetti turu Yàlla. Xam nga fee dañ ne rek xul a'uuzu bi rabbil falaq, xul a'uuzu bi rabbil falaq. Gis nga foofu benn turu Yàlla la, mais naasi moom comme shayatin la, ñett la. Xul a'uuzu bi rabbin naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Gis nga ñetti turu Yàlla dugg na ndax doy waar gi mu doy waar. Yéen ñoo xam ne démb du ngeen woon tous ci projet bi, tey la neex ngeen ñëw, yéenay nekk fii sawaay di wax, surtout gaañ boobu noonu, rakku ndooy baan boobu. Yow nga xam ne sa mag yooyu ñoo gën a doon ay satan, ay ndóot ba, ay móot baan, ay ndooy baan. Ah, yow mut baan moomu xanaa bugaan sax ak lu mu métti métti moom moo gën mut baan mut, parce que bugaan su xëyee télé bi dina waxtaanee président Ousmane Sonko, parce que politicien moom amul problème nel benn nen maale lu négatif ak lu positif, moom neen ko waxtaanee, neen ko titré. Bougane day titré président Ousmane Sonko même bu fekkee négatif, télé ba dañ fay waxtaanee président Ousmane Sonko même bu fekkee négatif. Mais yow mut baan fii la toog ne moom xalaatul day dem safara moo ko gën a titré président Ousmane Sonko wala di wax ay waxam. Kooku mooy frère waajooju noonu Moussa Baan xaw ma. Xam nga koo xam ne nii day maral ministre yi ak député yi, comprendre nga, comme ay magam niñ koy defee, subhanallah. Ah, bi ñuy xeex gars yi di dem jeel di sonn, fan nga nekkoon yow? Ñu mel ne yéen ak ñuy toog ci plateau télévision yi soi-disant ay chroniqueur. Mais il faut arrêter. Président Ousmane Sonko noonoowul ak kenn, Yàlla moo ko jiital, mu yor xol bu rafet, mu yor xol bu yaatu, comprendre ngeen, ba pare di jéggale, di jëlale, di yërëm. Ku xool digganteem ak politiciens yi nga xam ne kii du kuy jàpp, nit ku baax la, nit ku yaatu la. Mais jaxase, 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 mais il faut arrêter sama gars yi. Su ko defee Cheikh Omar moom it mu revenir à la raison. Bu ko defee Cheikh Omar mooy mu revenir à la raison. Continuer Cheikh Omar Diagne, nga protéger projet bi, nga continuer say action. Il n'est jamais trop tard. Xeexalal Sénégal, voilà. Mais di génn di wax ay leader bale newoon na xaw ma chambre criminelle cheikh bi, yooyu da ngay ridiculiser sa bopp, amul sens quoi. En fait man je crois que tey ñu bëri si nit ñi liñ jàpp mooy homme d'état nga. Ok, Yàlla def nga nekk ministre conseiller, kon am na loo xamante ne que ni yow dund nga ko ci état. Mais génn di taxaw di wax cheikh bi, loolu du sa cër. Même yow tamit sa camp am na ñoo xam ne nii dañoo nekk di la xamu. Ah, Cheikh Omar Diagne camp am na ñu koy xamu te amul sens, parce que moom it aussi yoon bii mu jël munu cee am ndam. Je suis désolé, mais ce qui est grave mooy ndaw ñi nga xam ne tey dañoo dugg ci politique, jàpp ne politique lu baax la, jàpp ne politique lu Yàlla gërëm la, mais ak comportement bi est-ce que ndaw ñooñu duñ dutee ne lan mooy définition politique? Parce que ñi doon ànd démb ak bërki démb di xeex, tey bu fekkente ne que ñoom ñoo mun a taxaw ku nekk jël position, mais c'est grave, catastrophe, musiba maa kuma mënul weesu lii. Dañ leen delloo si waat xeli gaa yi. Doomu aadama ak lu métti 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 métti, même bu fekkee tey seen diggante ñagas na, xalaatal lam la defaloon lu weesu. Comme li ñu waxee jigéen boo xam ne daf doon jaay boppam, suñ mbokku jigéen yi ngeen baal ma, Mais yërmande gi mu am ci xaj bi jox ko mu naan moo tax subhaanahu wa taala jéggal ko. Gis nga, moo tax Yàlla ay ku jaamuwul Yàlla perte nga. Waaw, Yàlla kenn du moom subhaanahu wa taala. Moom heure boo ko defalee mu nangul la, gërëm la, fulal la say jëf subhaanahu wa taala.